Moom mooy Fallou Dieng, di artiste boo xam ne kenn dootu ko présenté ci àdduna. Tey ñu fekk si la seen xarit, seen mbokk, seen nawle muy Boubacar Diallo, papaam génn àdduna, ngeen ñëw ci enterrement bi.
Waaw, xam nga tey bu ñu ñëwee ci dëj bi, lu war la, parce que ki gaañu, damay wax ni Boubacar sunu lépp la, sunu rakk la, sunu xarit la. Boo amee naqar, sunu naqar lay nekk, boo amee bànneex, sunu bànneex lay nekk. Ba tax na ñoo ngi bokk ak moom naqar bi, di ko jaale bàyyam bu tedd bi nga xam ni nijaay la ci man, ndax sama enfance bi may def cycle primaire moo nekkoon sama professeur. Donc sama xamee ak Boubacar Diallo jiitu na laata chanteur bi, laata animateur bi, ndax doomu nijaayam laa. Donc ku la jàngal nag mënoo ko fay. Mu nekkoon kilifa gu baax, ku bëgg njaboot, gu sociable, koo xamante ni bu jàppee du bàyyi. Tey bu fi jógee, naqar wu tiis la ñuy am. Xanaa rek di ko ñaanal Yàlla fi mu jëm gënal ko fi mu jógee, ndax bis bu sell la fi jógee, muy bisu àjjuma. Donc je pense que tey Yàlla na ko Yàlla boole maraaka yërmande, ñu bañ ko toppee dara, xare ko àjjanay firdawsi. Vraiment loolu lañ koy ñaanal suñu baax.
Jërëjëf.